Rahmatullahi wa barakatuhu. Tey dama leen di laaj, fan yee waa Mbàkke dañoo bëggoon a def lii, mooy def seen devoir citoyenneté, def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Diome ak ay gaayam, politiciens yi nëbbutu yi, doon taxaw ne Mbàkke duñu def seen devoir biñ bëgg a def, mooy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon ak camion yi, camion ngeen dàq bañ daw. Tey biñ ñu bàyyee, respecté ñu suñu bëgg-bëgg, ñaata police ñoo ñu encadré pour ñu def suñu marché? Ñetti police rek ñoo encadré waa Mbàkke gépp. Kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbàkke, nañ xam ne Antoine ñu bëggoon a moo taaloon Mbàkke, moo préfet Diop. Waaw, Antoine ak préfet Amady Diop. Amady Diop, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu. Waaw, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu, dégg nga? Bu ngeen ko defaatee at ko, ñun duñ ay ragal. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Luñ fi bëgg a def, kenn mënta tee ñu def ko. Politicien buy nëbbu toog, ministre buy nëbbutu lañ ci yabale. Respecté nañ nag li loi bi wax, waaye loi bi nañu respecté. Bu loolu jàllee, ku ne xam na ne fii may wax ak yéen, Dakar ay affrontement yu bari am nañ fi, donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def. Ñu respecté li ñu yoon wax, ñi ngi ko doon def, ñaan préfet yi, préfet yu may ñu ñuy def marche. Waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg, bu dul tey, bu dul tey nag laa wax, di suba. Waaye bés dina ñëw, li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi, parce que nag du Ousmane Sonko de, mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole, di asarne wu ci kawam. Ñi koy saaga sax da nga leen di jël def leen ay ministre. Xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk?
Sàcc la de, sàcc la, sàcc la, sàcc la, sàcc la.
En direct de Mbacké.
Sonko bi ñuy tooñ su ko sonal, ñu teg ko doomu jàmbur.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañuy continuer rek sur Sénégal7.com, Sénégal7.tv. Jëlee ambiance fii sa Mbacké. Bi nag mooy magu Pastef, ndaw Pastef bi daanaka ñoo nekk nii. Jël leen benn par benn. Ce sont les messages yi nga xam ne mooy la jeunesse de Mbacké lancé nañ ko. On aperçoit également la jeunesse féminine de la coalition Pastef, du parti Pastef de Mbacké. Jigéen ñëpp def.
Sénégal nekk ci jàmm, mu bàyyi Sonko mu nekk ci jàmm, parce que jàmmi Sonko.
Sonko ne wala li nga xam ne mooy les coulisses de cette grande massification de la jeunesse de Mbacké. Parce que les magu Pastef de ce département sont présents en image historique pour le pays. Sonko, Sonko. Di continuer di leen fàttali ko yi ñi xam ne yéen ñuy suivre sur Sénégal7.com, Sénégal7.tv. Di leen di jaajëfal, di gis teewaay bu baax, di rafetlu li nga xam ne mooy seen présence par rapport suñu différentes plateformes yi ak commentaires yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Salaamaaleykum, ñu suñu papa.
Waaw.
Mbokk yi, ñuy amal ab dox, ab nemmeeku fi nga xam ne moom mooy diwaanu Mbacké. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Sénégal 7 point TV, Sénégal 7.com, ñu fi nga xam ne mooy dans le département de fi amal ab manifestation bu rëy. Looy wax looy?
Macky Sall défiant. Waa Sénégal 7 ñu ngi gis seen liggéey vraiment ba métti ba léegi yéen ngi ànd ak ñun. Ñu ngi leen di gis, di leen bàyyi xel. Jaaraama, yàlla na yàlla taxaw quoi. Mais nag ay patriote ngeen nag. Waaw, c'est vraiment.
Léegi yow, la moo la métti si réew mi?
Li ma métti bëri na grand, su ma ko def fi lay fanaan, su ma ko wax fi jógee.
May ci benn.
Benn rek. Mooy ki nga xam ne mooy suñu yaakaar àdduna fii ci Sénégal, muy Ousmane Sonko, mu bëgg ko sacrifice. Mais billahi bu ko defee du ko.
Soo ko laalee. Animation yi am Cheikh Bara Ndiaye, animation yi am Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye yi nii en direct de Mbacké.
Xaar du dëgg. Sonko bi ñuy tooñ ku ko sonal ñu teg ko doomu jàmbur.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañuy continuer rek sur Sénégal 7.com, Sénégal 7.tv. Jërëjëf, ambiance fii sa Mbacké. Li nag mooy magu Pastef, ndaw Pastef bi daanaka ñoo nekk nii. Jël leen benn par benn. Deuxième mandat. Ce sont les messages yi nga xam ne mooy la jeunesse de Mbacké lancé nañ ko. On aperçoit également la jeunesse féminine de la coalition Pastef, du parti Pastef de Mbacké. Jigéen ñëpp def.
Sénégal nekk ci jàmm, ku bàyyi Sonko mu nekk ci jàmm, parce que jàmmi Sonko.
Continuer wala li nga xam ne mooy les coulisses de cette grande massification de la jeunesse de Mbacké. Parce que les magu Pastef de ce département sont présents en image historique pour le pays. Sonko, Sonko. Di continuer di leen fàttali ko yi ñi nga xam ne yéen ñuy suivre sur Sénégal 7.com, Sénégal 7.tv. Di leen di jaajëfal, di gis teewaay bu baax, di rafetlu li nga xam ne mooy seen présence par rapport ak différentes plateformes yi ak commentaires yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Salaamaaleykum, ñu suñu papa.
Waaw.
Sa ñu ngi taxaw fii léegi.